Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag niñ koy defee saa su ne ci seen biir émission Un tour chez, tey nag dañu am mbégte ak contentement dem seeti koo xamante ne nii kenn dootu ko présenté waa Sénégal, koo xamante ne nii mën nañ ne xër gi mu xër ci ki nga xamante ne mooy sangu-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jéggi dayo, ba tax na moom fu mu toll rek kooku lay sant, kooku lay way, kooku lay gërëm. Kooku nag du kenn ku dul Mouhamed Alla Diop, ñu gën ko xam ci la Nabiyen. Duñ def nag lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy commencé waxtaan bi. Mouhamed, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax, soxna Jaari, di la ziyaara bu baax a baax, di la ndokkeel ak sa naataango yi nga àndal ñu waa Infos Rewmi, ñu ngi leen di siyaar. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki àdduna yëpp ñu toog di ñu seetaan, di ci jiital kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi. Suñ duggee sunu kër ga ñu bokk rek di kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh, bu noppee dem kër Cheikh Ahmad Bamba, kër Sidi Hadji Malick, kër maam Limaamu, kër maam Baye Niass, këru diine yëpp daal ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal tawféex, di ñaanal Cheikh Aya, xalif général di xaadir, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Di ziyaara bu baax a baax waa Pikine ñi nga xam ne ñooy sama lépp, fa laa juddoo, màggee fa, yaroo fa, di leen siyaara, di leen nuyu. Ah, di fa teg nuyoo bi ci sama yaay rek Mboose, di ko nuyu ak sama papa Alaaji Alla Diop, ñu ngi lay nuyu di la fay.
Ok, Mouhamed Alla Diop nag kenn du ko laaj kañ la commencé di tagg yonent bi, parce que ku ko xam-xam ni ki nga xamante ne nii mooy papaam Alla Diop ci loolu la daan loolu lay def, tagg yonent bi. Moom nag muy doomam màgg, mën nañu sax bi mu nekkee xale la commencé woon di tagg ki nga xamante ne nii mooy Seydina Mouhamed, di ànd ak papaam. Duñ def nag lu dul laaj ko lan moo waral moom loolu rek lay def, tagg ki nga xamante ne nii mooy Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu li ko waral bari na. Benn bi c'est le sang, ndax sama papa moom laa fekk mu di ko def, moo ñëw doon na ko ci moom. Beneen bi sama bëgg-bëgg la. Waaw, passion la, ndax passion la boo xam ne man jàng naa école, jàng naa alxuraan, waaye lépp lu may dugg di ko def rek après dama koy mujj bàyyi, reste ci tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax moom mooy sama bëgg-bëgg. Te nag bëgg-bëgg moom, surtout xale ndaw ak li mu bëgg moom da ko jaral mu dem ci jusqu'au bout. Sunu borom nag dimbali ma ci, sama papa yi mu neex ko lool, samay waajur kontaan ci. Loolu tax Yàlla dooleel ma ba tey jii def ma lu dul tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ma am ci laa ko am. Macha Allah.
Ñu gis ne ki nga xamante ne nii mooy Mouhamed, moom bi mu nekkee ndaw la daan ànd ak papaam di tagg ki nga xamante ne nii mooy sunu sang bi. Ah, ñu bëggoon xam loolu lan nga ko doon dundee, Mouhamed.
Waaw, ni ma ko doon dundee metti la, mettiwul, ndax bonheur bi nga ci am rek moo tax doo yëg métit bi. Ndax boo dee tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mag ñi di la bëgg, di la wormaal, ñu lay jox cër boo xam ne sax yow ci sa jëmmi bopp xam nga ni amoo ko. Yonent bi moo toll noonu, dayoo Seydina Muhammad moo ëpp loolu. Da ngay nekk xale mu def la kilifa. Da ngay nekk gone mu def la soppee mag ñi. Ku la gis ne la sama soppe baa ngi, kenn du xeeb sa ñaan. Te loolu nag Seydina Muhammad teraanga la gum ñu jox. Loolu nag tagg yonent bi foor gi mu foor moo ko waral. Léegi nag moo tax ñu sax ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba leen lu ñu ci naqari duñ ko ci gis. Ndax ñun bëgg-bëgg gi rek moo ñu ñor. Cofeel gi ñu am ci yonent bi ba tax ñu di ko tagg, loolu kese moo ñu neex, ba ku ñu ci def lu ñu naqari sax dañ lay jéggal, ndax duñ ko bàyyi xel. Ñun nañ tagg yonent bi rek, ndax cofeel gi ñu am ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Est-ce que parfois dina lay arrivé ngay tagg ki nga xamante ne nii mooy sunu sang bi, nga koy tagg jékki-jékki sa xol fees ba nga jooy?
Ci laa dëkk, ci laa dëkk. Man musuma tagg xalaat fu ma taggee yonent bi te jooyu ma. Xanaa ma nekk ci tànt, te bu ma nekk ci tànt dama ciy góorgóorlu di jéem a muñ rek. Waaye bu ma wéetee di marxu ci Seydina Muhammad, mooy jàng xasida wala ma bàkk yonent bi, moom daf ma yóbbu fu sori. Ndax Seydina Muhammad dafa fort. Ay mbiram kenn xamul la, yonent bi mooy lépp. Waaw, loolu rek la moo tax yëg-yëg boobu laay am ci bu may tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fu ma ko taggee jooy.
Yan relation nga am ak ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoo ngi tagg tamit Seydina Muhammad?
Waaw, ñi tagg yonent bi, relation bi moom ak ñoom jàmm ak salaam. Ñu nekk samay xarit nag. Tàggatu yonent yi mën naa ne ñëpp la, ñi ci nekk mag ba ñi ci nekk ndaw ñëpp laa yab. Koo ci fekk mag moom dañuy bëree kafre. Ah, am na ci ñoo xam nag samay ami intime lañ, samay xarit lañ, xarit yoo xam ne dañuy déggoo chaque jour. Ku ci mel ne Aboubacry Samb sama xarit la. Moom sama xarit la lool sax. Ah, ku ci mel ni Ibrahima Diagne Walwara sama xarit la, dañuy déggante. Ah, Sat bu Samb sama mag la, sama xarit la. Ñoom ñëpp, Cheikh Gora, gaa yëpp, Fallou Seck damay déggante ak ñoom, Cheikh Mbaye, Ndiassane Ndiaye bu Thiès, Ñoom ñëpp boo samay xarit lañ yoo xam daal, maa ngi ñoom am nañ intimité boo xam ne du jàng mi moo ñu boole, dañuy à part loolu dañuy partager lu bari. Mais ñeneen ñi des ñëpp dañ maa jox cëru artiste, cëru rak, ma jox leen cëru mag. Ñi ma ci feet rak it, ma jox leen cëru rak, ñu jox ma cëru mag vraiment.
Ñaata woy nga génne?
Waaw, li ma génne ci ay son, am naa six morceaux yoo xam ni maa ko def, way ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mais amaguma album, mais am naa six morceaux yoo xam ne samay morceau bopp la.
La moo tax amaguloo album ba tey?
Waaw, Yàlla sunu borom xamul li war, li jot rek la xam. Mooy borom kun fa yakun, nekkal mu nekk. Xëy na bu jotee rek dina ko nekkal mu nekk. Dañuy xaar mu jot rek. Ñu ciy xaar suñu ndigalu kilifa. Bu ñu waxee suba ñu def album, ñu dugg studio def album, incha Allah.
Six way yooyu nga génne tagg ci ki nga xamante ne nii mooy yonent bi, ban moo la ci gën a neex, Mouhamed?
Waaw, yëpp neex na ma nag, waaye six morceaux yi ma ci li ma tagg yonent bi, bi ma ci gën a neex mooy Li ma leer, ku mu leer nga jàpp yonent bi. Morceau it la, morceau bi nga xam ne ñëpp ko bëgg. Xale yeeg ñëpp koy fooye. Boobu morceau bi ma gën a neex ci sama morceau yi vraiment.
Est-ce que doon ci may tuuti?
Yoneen bey, ku la bëgg raw texe, ku la bañ juum na. Li ma leer, ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay leela la yoneen bey. Way wi de daare ba tax na duma bàyyi lu ma am, yaa ma gënal. Woo waaw waaw, li ma leer ay ku mu leere nga jàpp yonent bi. Bismillaahi ma tàmbalee di way géru gér ñee Seydina Muhammad. Nabi li tax ma koy way du baat bu neex kay, cofeel gi daf ma sonal. Kooku mooy yeneen be. Aslantu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral, ba tax na yaa gën ci yonent yi. Ana soppe yonent bi, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi. Nabi jox naa la sama xol ba boole sama ruu, nangul ma yaa gën ci man. Ay yonent bi, nabi feeñ na fii Makka yawmul isnayni, lii lee waral ñu way di kañ yaa Seydina Muhammad. Kooku mooy yeneen be. Li tax ma lay way du baat bu neexee, cofeel gi daf ma sonal. Man Mouhamed Alla Diop, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi.
Macha Allah, Seydina Muhammad.
Mooy morceau bi ma gën a neex ci sama way vraiment.
Ok, ñu gis ni tamit kii am na corona, am na génn too leen pour dem ci yi nga festival yi nga xamante ne yéen a ngi ci woon doon dem. Loolu nan ngeen koy dundee en tant que tàggkatu Seydina Muhammad?
Waaw, loolu nu ñu koy dundee nag, defal lu dul metti, ndax ki nga xam ni day xëy suba ba ngoon di dang-dangi, di daw, di wuti ngir njabootam, boo ko teree génn rek lor nga ko. Te nag ñun suñuy baat la ñu am di ci tàgg yonent bi, ñu ciy teral, ñu di ci yor suñu njaboot. Man ci laa yor sama bopp, ci laa yor sama nit nekk sama ginnaaw. Man sax garaawul à la rigueur, ndax li tax garaawul mooy que am naa ay soppe yoo xam ne ñu ngi lay jàppale. Am say nit ñu baax ñoo xam ne dañuy ñëw jàppale te Yàlla tax. Di la defal ngir yonent bi te kenn du ko yëg. Mais ñi topp sa ginnaaw, ñi nga xam ni man samay tëggkat lañ wala samay awkat, wala ñi nga xam ne Yàlla ma boole ak ñoom, da nga leen di yërëm, ndax dañuy xëy 100 francs du ne ci seen poche. Ndax liggéey bi ñuy liggéey ñu leen di fay, dañ koo arrêté. Kon nag ñi ngi naan suñu borom bi dara tawul, Yàlla na ko fi jëlee. Nguur gi it ñu ñuy gestu bu baax a baax, ndax ñun artistes yi aar la ñu am te suñuy baat la ñu am. Nanu dimbali lillaahi wa rasuuli. Même bu dee sax mënuñoo bàyyi suñuy événement ñu di ko def, ñu respecté mesure barrière, ñu ñuy may ay quelques événements, même bu dee benn yoon ci semaine bi, ndax ñu mën a récupérer waat suñu liggéey, ñu mën a dimbaliwaat suñu bopp, ndax mënuñoo ñaan, mënuñoo taxawaalu, mënuñoo dem fenn di wax suñu soxla. Lii la ñu am di ci suturlu, di ci faj suñu soxla. Ñu ngi koy dis bu baax a baax a baax njiitu réew mi, mu jàppale ñu ci bu dee jot na suñu message. Loolu daal la ñu bëgg.
Ok Mouhamed, ñu bëggoon xam aussi ban relation nga am ak sa papa.
Laaj nga ma nag loolu lu ma neex. Sama papa sama xarit la.
Macha Allah.
Waaw, ginnaaw bi ma juree nekk kilifa goo xam ne kilifa gu bëgg njaboot la. Man sama xarit la. Boo waxee mun la li tax ma xaritoo Mouhamed mooy que daa bëgg li ma bëgg muy tagg yonent bi, daa ñu fekk li ma bëgg mu def.
Te Olof nee na métier mu bàyyi doy na métier. Sama papa sama xarit la. Boo ñu fekkee kër ga dañu mel ni ay morom, dañuy toog di wayandoo ma ak moom. Des fois mu woy, man ko li nga woy baaxul, mu ree ba dee.
Ndeysaan.
Parfois kër gi nekk concours leen, ñu xool yéen ñaar ku daax a way. Su woyee jox ma, su ma woyee delloo ko, mu yuuxoo ne ma loolu mënoo ko. Ma def ko càng mu ree. Xam nga kaf reetaan. Ah, dund ak ay doomam comme ay moromam. Amu ci xàjj ak seen, samay mag ba ci samay rakk ñëpp sama xaritu papa lañ. Mais man dama cee raw ndax fu mu jëm maa ngi moomay ànd.
Ndeysaan.
Lu muy def dana ma woo ba noppi ne Mouhamed lii laay def, moom ma laa la wax yonent bi da nga koy tagg, li gën a neex mu jox la cër boo amul.
Ndeysaan.
Ndax man mën naa ne samay doom papa maa ci gën a tuuti. Waaye lu muy def damay tàggu. Du man nag, yonent bi la. Ndax yonent bi la bëgg, moo tax mu jox ma cër boobu def ma nawle. Waaw, te loolu dama koy sant Seydina Mohamed, di ñaanal sama papa Yàlla guddal fanam. Sama xarit la ba yéenam ci man Yàlla motale ko, man it sama yéene ci moom Yàlla motale ko.
Amiin.
Waaw, kër yaa ngi ñëw, oto yaa ngi dolleeku waat, billet Màkka yi, lépp daal mi ngi si kanam incha Allah.
Ok, kon buñ la déggee ci biir ay wax, sa doomu papa yow dongu yaa ci topp ci li nga xamante ne nii moom lay def muy tagg yonent bi Seydina Mohamed.
Waaw, sama doomu papa yi man kese maa ko doon def, waaye bi ma màggee ba xàmmee ba téye affaire yi, samay rakk yëpp dugal naa leen ci. Ñi may aw ñëpp samay rakk leen.
Ndeysaan.
Maa leen dugal ci mbir mi ñuy tagg yonent bi comme man. Ndax dama ne sama métier mbaay la, du ma bàyyi mu ñuul benn yoon. Ndax jamono dafa doy waar, àdduna dafa gudd tànk. Ku ne xamoo fooy mujj. Kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la, kenn xamul nan la. Dee day bettee, tukki day bettee. Leneen ak leneen ak leneen. Mais bu ma demee ba am lu ma tënk ba mënatuma def lii, samay rakk continuer ko. Mu doon pouvoir la boo xam ne suñu bàyyi moo ko jël teg ko ci sama loxo. Kon du ma ko bàyyi mu wadd, moo tax ma teeta ci samay rakk. Ba ci samay xaritu rakk sax dama leen cee dugal. Ngir mbir mi di daaw di law rek, ndax xale yëpp damaa bëgg ñu tagg yonent bi. Ndax métier gënu koo neex. Alaaji Abdu bi ñu ko laajee boo delluwaatoon xale ban métier ngay def, dana tagg yonent bi képp.
Macha Allah.
Kon métier gënu koo neex. Kon nag maa ngi ñaan suñu ndaw yëpp ñu dem gëstu ji yonent bi, di ko tagg ngir ñu am yoolu ci barke Nabi Mustafa.
Métier gënu koo neex, yaa ko wax, mais bëggoon nañ xam ba xam bi nga duggee ci loolu ba tey mosuloo ci am dara lu la naqari, loo xamante ne nii dal na la ci te ñaanatoo Yàlla ci àddina mu dal la.
Waaw, mooy ni ma la ko waxee sànq rek, nee naa la nit ki bu fekkee da ngay def dara bëgg ko, métit bi doo ko yëg, ndax yow li nga bëgg rek ngay gis. Boo demee nag ba Yàlla may ne ba nga casé wu bay toog di fàttaliku nga naan noonu dundoon naa leen, nit ci boppam mooy taf gémminam ne la yow nduru woo benn yoon ne dund nga lu métti lii. Mais yow métit bi doo ko yëg, ndax bëgg-bëgg gi ngay demee moo tax doo yëg métit bi.
Ndeysaan.
Mais kuy dund dara ci ndaw ngay xëy di far mbalit rek dafa métti. Ndax di nga dégg ay waxu ginnaaw, papa mu ngi nii baax, moom muy bàyyi lépp dem di nga ci foos wala muy fari mbalit. Kon baatu ginnaaw ñëpp ko am. Wax bu naqari ñëpp ko am. Dégg lu metti ñëpp ko am. Mais da ngay gumba tax lu li la ñor rek ñor la. Boo réussir rek am borom. Waaw, lu sotti am borom, boo réussir rek ñëpp bëgg la, boo réussir rek ñëpp d'accord. Loolu laay jàpp rek. Bés bu ma réussir incha Allah rabbi, métit googu yëpp dinaa ko fàtte.
Mais métit gi doon ci wax tuuti.
Non, musuma am lenn loo xam ne daal métti na ma ba ma war a mën a toog di ko wax. Xanaa lenn rek mooy que tam du mën a sax à 100% métti na ma ndax mi ngi deñ. Mooy que xale yu ndaw yi nga xam ni dañuy tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te duñ leen gëstu. Samay morom ak ñi nga xam ne maa leen féete mag. Di tagg yonent bi, dañ leen di war a teral. Di leen sagal. Europe da ngay gis benn xale tubaab boo xam day def, day bëgg def art, ñu dugal ko ci école des arts. Boole ko producteur di ko bindal ay texte, jël comptam di ko def, di ci def xaalis, xel mi dal, muy woy ba màgg doon star bu mag biir Europe. Pourquoi pas Sénégal?
Dëgg la.
Dañuy jël aaru jàmbur favoriser ko, bàyyi suñu aar. Suñu culture mooy tagg yonent bi, suñu culture alxuraan la, ndax moom la ñu xam, suñu culture wolof la. Mais da ngay ñëw Sénégal, xale yi di làkk ay tubaab, xale yi def leneen ak leneen, fàtte ñi nekk ci daara yi, fàtte ñiy tagg yonent bi. Waaw, te loolu mi ngi dem, ndax ñuy tagg yonent bi, ñeneen ñi nekk feneen yóbbu ñu dara. Ah, xaw ma kan de, waaye man gisuma keneen kuy def leneen ma ñee la. Ndax lu ñuy am rek suñu borom defal na ma ko, te ci yonent bi la jaar.
Macha Allah.
Waaw.
Gisuloo kenn ki koy ku ci nekk nga ñee ko. Ñu bëggoon xam lan moo la ci gën a neex, lan nga ci maanaam bi nga commencé tagg yonent bi ba tey, am na loo xamante ne nii peut-être jot nga ko ci loo xam ne daf la neex ba mën naa ne mën nga ko def souvenir wala yow mënuloo ko fàtte.
Waaw, li ma gën a neex ci tagg yonent bi ak léegi mooy sa rêve bi ma doon rêvé Yàlla defal ma ko. Mooy dama daan wax naan suñu borom Yàlla naa, dama daan dem ci ay jàng toog gis sama mbokku nabi boo xam ne moo ma mag.
Ndeysaan.
Di tagg yonent bi, nit ñi di yuuxu di jooy, wala nit ñi di ko kot naan ko dama laa bëgg, ma ci teg sama bët. Maanaam dama daan ñaan suñu borom Yàlla na Yàlla def ma màgg bay way samay way, xale yi di ko fooyee, fu ma romb ñu naan ma sama soppe baa ngi. Te loolu suñu borom defal na ma ko. Mënatumaa dox ci mbedd mi te nit dawul Tëdd sama dënn jooy na ma sama soppe baa ngi nii.
Ndeysaan.
Ma xam ne rêve bi suñu borom defal na ma ko, mu doon lu ma neex. Ndax fierté la ngay tagg Seydina Mohamed am ci soppe. Loolu fierté gënu koo neex.
Dëgg la.
Beneen bi mooy dama bokk ci samay rêve, ma ne yàlla naa dem ba màgg. Dama na ànd ak sama papa di yéeg ay Njaga Njaay super. May ñaan yàlla, yàlla naa dem ba màgg ba mu am oto may ko sama papa.
Ndeysaan.
Waaw, premier oto bi ñu ma may, ma jël ko mayaat ko sama papa. Loolu souvenir la boo xam du ma ko fàtte, ndax rêve la bu ma suñu borom motalee.
Ndeysaan.
Waaw, ñaar yooyu daal doon na ñaar yoo xam ne daal rêve neex na ci man lool, te yonent bi moom ma ko defal.
Jour biñ la njëkkee may oto bi ba ngay dem di ko jox sa papa, lan nga sentir ci sa xol? Bi nga demee moom nan la réagir?
Sama papa ni mu réagir mooy que bi mu ñëwee ne ko papa foo ne, mun ma maa ngi si sama place, grand place ba toog. Dama ne ko maa ngi ñëw, ñëw jox ko caabi, ne ko lii yonent bi ma ko defal, jox defal naa ko àddiyee. Mun ma lenn laa la xamal, bul jooy, bu mu rëy ci yow, bu mu def dara, te xam ne lii échantillon la.
Ndeysaan.
Bu dee puso la, bën ba lu toll ne catu puso bi la la yonent bi joxagum nii, li ngay am ci yonent bi dina gën a yokk. Sama xel gën a dal, ndax ndéem sama papa ma ko wax. Sama xel gën a dal, te 3 mois 4 lañ ci teg ma amaat beneen oto.
Ndeysaan.
3 mois 4 lañ ci teg ma amaat beneen oto. Yeneen ak yeneen yoo xam ne yonent bi ma ko defal te du lu ma mën a wax. Ndax yonent bi mi ngi ñuy sagal. Yonent bi, Olof nee na bërigo diwtiir noo ci duggee rek nga ci taxee.
Dëgg la.
Boo fonkee Seydina Mohamed, li mu laaj nga jox ko ko rek.
Salaam.
Gumb dëggal, jubal, leeral, sellal, Seydina Mohamed dalay fay ba wis la.
Macha Allah.
Ndax yonent bi du hasard, du ku ndaw, yonent bi du ku ñu fooye, du ku ñu caaxaane. Moo tax ñun ñu bëgg ko, jël suñu ndaw lépp wékk ko ko. Sama lépp laa jox yonent bi, liggéeyu ma, def ma dara, aw ma beneen métier à part tagg yonent bi. Mais yonent baa ngi may teral, maa ngi faj yeneen ak maa ngi faj ay soxlay soxla.
Macha Allah.
Waaw, loolu nag sant yàlla la. Moo tax ma ne nag damaa bëgg ñuy gëstu sama rakk yi ñi nga xam ñoo ne ci ginnaaw. Ñun ñii ñu leen di gëstu. Bu ñu amee événement invité leen. Bu ñu amee bés. Bu ñu amee bés woo leen. Loolu rek moom lañ mën a def ngir que yonent bi mbiram gën a saawaan baawaan.
Ndeysaan.
Xale yi nga xam ñooy tagg yonent bi di nab nabi.
Macha Allah.
Samay moroom ak ñi nga xam ni, ndax dégg naa ci benn mag mu ni ñëpp a bëgg a féete ko, waaye suuf mënta ñàkk gaay. Ñëpp mënuñoo jógandoo ci kaw, waaye le maximum ñu am ko. Xale yi tagg yonent bi, da ngay gis musicien bu am programme. Benn Wally Seck soit woote penc bi wala mu woote feneen ak feneen, invité ay rakkam. Invité ay Mandiaye Seck, invité ay Tarba Mbaye, invité ay El Hadj Keita. Ñëpp ñëw wayandoo ci kaw seen, mu wane leen. Sidi Diop, ñëpp mu wane leen. Léegi pourquoi pas ñun ñu nekk ci kaw am événement, invité Mouhamed Allah wala invité keneen ak keneen ak keneen. Ne ko kaay yéeg, mu yéeg, ñu mu wane ko ci ay nitam. Defalu ko boppam, yonent bi la ko defaral. Ndax gone googu bu demee ba mel ni mu mel moom, tagg yonent bi yokku na xeetu Seydina Mohamed, yëkkati na drapeau bi. Loolu laa bëgg ñi nekk ci kaw, muy man ak ku mu mën a doon, ñu koy bàyyi xel, xale yi nekk ci ginnaaw ñu may leen doole ñu jóg. Mbir mi gën a yaatu. Waaw, loolu daal dina ma neex loolu bu amee, incha Allah.
Incha Allah. Ñu bëggoon xam nag lan moo nekk projet Mouhamed.
Waaw, samay projet moom bokk na ci maa ngi ci préparation album. Album boo xam dina génn incha Allah rabbi, yàggul dara, pandémie bi ñu ngi ciy liggéey ci corona bi ni couvre-feu bi. Beneen bi ci des mooy ñu ngi waajal tëgg ci salle bu mag. Def ko entrée, nit ñi ñëw ñu tagg fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ci des moom surprise la, te surprise boo ko xasee wax rek yàqu na. Waaw, loolu daal.
Mouhamed Ali am na soxna wala amagul soxna?
Mohamed amagul soxna.
Nan ngay dundee xale jigéen yi?
Ah, xale jigéen yi sant rek. Muy dundee ak ñoom sant rek. Waaw, ndax nag na ma ko daan waxee rek ci yeneen interview yi. Boo dee tagg yonent bi, jigéen moo gën a ndaw ci li lay bëgg. Waaw, ndax yonent bi ak leer la. Kenn mu tëgg jëmmi Seydina Mohamed ba ci ña fekkee ay jamonoom, leer lay doon ci ñoom. Waaw, te leer gi wàcc wala ngaan ba ci ay sëtam, ndax Seex na Seex Saad bi nee na nuuru nu bootaale naa laay suul tawarasat loxol fool an fool. Ñoom ay leer lañ ci biir leer. Leer gu ñu doonante la. Kon nag leer googu bu segam ñoom ñun ñoo ko mën a am, waxuma la ñun ñu tagg Seydina Mohamed seen maam. Barke boobu day ñëw si ñun. Moo tax nag waaw, comme ni ma ko waxee, sant rek daal. Waaw, sant rek.
Ok, ñu gis ni tamit ki nga xamante ne ni mooy sa papa di Alla Diop, nee nañu moom moo njëkk a jox micro ki nga xamante ne ni mooy ndem si yàlla si Ndongo Lo. Tey nag di le 16 janvier, tombeek anniversaire décès ki nga xamante ne ni mooy Ndongo Lo, ñu bëggoon xam yow yan seede ka ñu def ci moom.
Waaw, seede yi may def ci Ndongo Lo, seede yu rafet lay doon. Ndongo Lo dem si yàlla si, yàlla ko yàlla yërëm. Mën naa ni bi mu faatoo la way faatu.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li tax loolu mooy que Cheikh Alla sama papa def na ci Ndongo Lo loo xam ni du lépp sax lañ mën a wax. Mais bu ma toogee man sax man di way rek, dama ko yëkkati sama bopp, Nit des fois ma way mënu ma sa way dama ciy yëg Ndongo Lo, sama yaram day daw. Ndax danoo bokk école bi ñu génnee. Sama papa monument la. Ndongo Lo doon ko déggaloon nag, ñëw ci moom ne ko: "Baye Alla, way laa bëgg." Sama papa ne ko: "Lan nga mën?" Mu ne ko: "Mënuma dara." Sama papa ne ko: "Yëkkatil morceau nangam." Ndongo Lo way ko daaneel ñëpp, bëgg sama papa. Ne doonoon nit ku gore. Fu mu masaan a taxaw danaan Alla Diop laay njëkk a gërëm, ndax moom njëkk a jox micro na ma woyal. Soo ko def li muy def. Da daan dem événement fee ca kër Cheikh Boy Naar, Yàlla ko Yàlla yërëm, Cheikh Boubacar Diagne. Uuf ma ci tànkam di tàgg yonent bi. Moo tax barke boobu rek, ku Alla Diop di sa bàyyi, Ndongo Lo daan la uuf, boo woyee loolu nañ la ko laaj. Ndongo Lo, Yàlla na ko Yàlla yërëm te boole ko Sëriñ Fallou yaakaaram ba. Ku mënoon a way, ku baax, ku oyofoon, ku bëggoon sama papa. Bëgg ko lool, moo tax sama papa ba tey Ndongo Lo du jóg ci gémminam. Famille Ndongo Lo yëpp noonu lañ ko fonkee. Waaw, loolu nag ak démb la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, fa mu dem Yàlla ko gënal fii mu jógee. Yàlla bàyyi fi famille bi fi des, ñu yàgg di ko ñaanal Ndongo Lo.
Amiin. Ok Mouhamed, ñu lay remercier, di la wax rek lan ngay tàggatoowee, parce que Ngañ am na lu mu la doon ñaan.
Waaw, Ngañ maa ngi dajeeg moom ndeysaan, maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Infos Rewmi yëpp. Ñu ngi may tàggu naan man yéen noonu di ngeen daw ba maare laa bëgg. Ndeysaan, te loolu daanaka sama soppe yëpp daal dañ koy safoo di ko tiitaroo. Ndax nag man c'est bientôt mardi mon anniversaire. Xam naa nag di ngeen profité souhaiter ma joyeux anniversaire yaa Waaw, le 19 janvier mooy sama anniversaire, Waaw, loolu daal la may ñaan, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Ah, loolu waxoo ñu ko woon. incha Allah rabbi.
Xam naa dinaa ko tëjee may ko ko. Waaw, di la ñaanal yow bu baax jaari. Yàlla defal la jàmm te Yàlla may la, am nga jëkkër?
Am nga.
Waaw, Yàlla may la borom kër bu baax. Yaa ak sama caméraman bi. Ah, Yàlla dooleel leen daal bu baax a baax ba Infos Rewmi daal doon sut télé bu gën a mag ci télé yi.
Amiin, amiin.
Ci barke Nabil Moustapha, di ñaanal bu baax a baax a baax Maam Jaara mi nga xam ni barki Demba Ndiaye laa way way wu rëy Cheikh Yérim Ndumbaan. Bàkke ko ko muy yaayu Aysa Jamil ak Maram ak Alioune. Maa ngi koy ñaanal bu baax ak jëkkëram Moustapha. Borom teraanga yi ci man. Ku ma bëgg. Nit ku bëgg maamam Cheikh Yérim Ndumbaan. Maa ngi koy nuyu Maam Jaara Diouf. Di ko nuyu, di nuyu yaayam Adja Lena Seck. Yàlla na ko Yàlla dooleel, guddal fanam ak famille yépp. Di ñaanal soxna Oumou Saliou, ndax kooku kenn la ci man. Jigéen la joo xam ne ku Yàlla boole ak man la, mu may jàppale ci bépp côté. Nekk sama xarit, nekk sama meilleur ami, nekk sama lépp. Di jàpp ci sama liggéey te kenn du yëg. Di ko def te Yàlla rek tax nag. Yal na Yàlla dooleel ko, defal ko jàmm. Maa ngi nuyu daal képp koo xam daal soppee Mouhamed Alla nga rek, di la ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaw, loolu daal laay tàggatoo. Di ñaanal Seydou nag, sama xarit bi nga xam ni moom laay nekk ci studio bi. Ah, nga xam ne moom artiste international la. Mais nit ku baax la te oyof. Nekk sama xarit, maa ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal jàmm ak xewal. Moom équipe bi yëpp daal.
Xam naa est-ce que doo tëjee kii bi Ngañ Mbay?
Yéen noon yi di ngeen daw ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam. Yeneen ku ko masa songu xeex, ku ko masa songu xeex, law law ma kaana wujudu fil wujud walam yakun la naaru ko an wa sujud. Seydina Muhammad gën gi mbindeef alam na ma nabi. Man de giñ naa ni taaram bu rëy ba yem na ma nabi, taaram yem na ma, moom raw na taar bu nit di yor. Seydina Muhammad boppam ba mat, bëtam ya rëy, bu la xoolee leer yani xuy, jëwam ni naaj buy door a xëy, tànkam ya taaru seen ndajar. Seydina Muhammad bi mu juddoo moom mi ngi set, takkul deret, takkul meret, ay xetam neex, jëmam rafet, bëtam ya tusngal moo ko wër. Seydina Muhammad jinne yaa nga naan jomi nanu, la war a xew xamatunu, kaw asamaan dematunu, ku naaw bi deew yi tas la tasar. Maami Cheikh na Cheikh Saadu, doomi Cheikhina Cheikh Mohamed Fadal, bandu maami taalibal xayaar, bun jël maxtaar taalibalib samsi diina yaxayal kabir gànnaar am ngeen maami yaaram. Xaylatul ilaahi bi sawti laali mamduatun zarbaha kullal wali li anna tuzakkirul xaflaana wa tatrudu waswasa wa seytaana. Di ngeen daw ba maare, di ngeen daw mbaa ngeen dee mbaa dugg lislaam.
Yeneen ku ko masa sangoo xeex addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon nag Ngagne Mbaye, yow yaa moom loolu, ah, sunu sama xarit, ah, sama lépp. Yow ñoo ko déggandoo, moom nee na loolu yow la ko may parce que yow yaa ko ñaanal. Du ñu def dara nag lu dul di leen remercier, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Ciao ciao.